النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci kim yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbulu gàmm ci tur wi ñu nekkoon te mooy turu Muhammad. Wax nañ ne Muhammad mooy ku ñu sant ki, ndax dañ koo sant ndax li Yàlla def ci moom ci ay jikko yu tedd, ay jikko yu baax, jikko yoo xam ne ci lañ xamee ne moom mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi. Waaw, waxoon naa ne mooy ki gën a xam ci mbindeef yi, mooy ki ci gën a dëggu làmmiñ, ki ci gën a lawet, ki ci gën a tabet, ki ci gën a tabe, ki ci gën a mën a gàddu lor, ki ci gën a mën a jéggale ak jéllale. Ñoo ngi yemoon démb ci ne Aliyu radiyallahu taala anhu wala karamallahu wajhahu nee na yonent bi moo gënoon a yaatu ñëpp dënn, moo gënoon a dëggu ñëpp làmmiñ. Waaw, li mu wax ne moo gënoon a yaatu ñëpp dënn mooy ñëpp la ëmbaloon aw yiw, ñëpp la ëmbaloon lu baax. Nit ku ne lu baax lay wax ci yow, lu rafet ci yow, lu rafet lay wax ci yow. Yonent bi ku yaatu woon dënn la. Wax ji mu wax ne moo gënoon a dëggu ñëpp làmmiñ, loola moom ay noonam sax ñi doon xeex ak moom contre ko dañ ko seedeel ne musuñoo dégg mukk mu wax kàddu gu amul, kàddu goo xam ne ne ca ginnaaw dëgg la. Te nag seede ba gën mooy seede ba say noon seede ci yow tamit dëgg. Moo tax al-Musawwar Ibnu Maxramata nee na damaa mos a wax Abu Jahlin, te boobu sama nijaay la, ma ne ko Seydina Muhammad mii ndax da ngeen ko doon tuumaal ne da daan wax lu amul lu njëkk muy woote li muy woote nii. Mu ne ko déedéet, yow sama doom mu mbokk mu jigéen bii Muhammad mii de ba muy waxamaane ñoo ngi ko doon wooye al amin, dooroon ko wóor, dooroon ko dëgg, kon du dem ba bi jaaw wala dem ba nekk mag nii di wax lu amul. Kooko ne ko waaw, yéen lu tax nag topp leen ko, lu tax xam ngeen ne li muy wax dëgg la, lu tax topp leen ko? Mu indi nag yeneen ay wax yoo xam ne jërul ñu fi ñëw ngir bañ a guddal. Kon mi ngi noonu, ku dëgg woon làmmiñ la. Waaye ba tey bokkoon na ci jikkoom yooyu nga xam dañ koo tagg ba tax ñu tuddee ko Muhammad, ba tax muy ku ñu sant ki, mooy ay dëkkandoom, ay togaaleem, ña ay jegeñaaleem, lu rafet rek la daan seq ak ñoom, teraanga rek la daan seq ak ñoom, du fasal kenn kanamam, du dëgëral kàddoom ci kenn, du lor kenn. Waaw, day téye sa làmmiñam ci ñoom, lu baax rek lay wax ci ñoom. Ba noppi nag lor yi ñu ko daan def yépp mu di ko gàddu, du yedd kenn, du balaame kenn, du wax, du belese kenn ci wax. Loolu bokk na ci jikkoom yooyu nga xam ne mooy tax mu doon ku ñu sant. Moo tax Xuseynu radiyallahu anhu ne damaa laaj sama baay te mooy Aliyu, dama ko laaj melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëm daan toogaleel. Mu ne ma yonent bi de ku rafet jikko la woon, ku nooy la woon, doontoon ku tàng, doontoon ku xot xol, doontoon ku difficile, doontoon kuy ayibal nit ñi, doontoon kuy wax lu ñaaw ci nit ñi. Waaw, daal ne nag doontoon kuy wax lu ñaaw ci nit ñi, daawul ŋàññi kenn, daawul ayibal kenn, daawul lijjanti xawray kenn. Lam daan wax daal day doon lu muy yaakaar tiyaabo. Waaw, loolu la Seydina Aliyu wax.
Bokkoon na ci jikko yonent bi mooy ku ko gis ci njëlbeen rek wekk ko, waaye ku jaxasoog moom sopp ko. Ñaari melaw ngi noonu, melaw yii ñu dëggal ñu sellal ñoo koy am, mooy al ijlaalu wal mahabbatu, wekk, màggal ak cofeel. Ku dajeek moom rek wekk ko, waaye ku jaxasoog moom wala ku dajeek moom rek wekk ko. Waaw, wekk ko, màggal ko, nga fees dell sa xolam, sa xol ak màggal ko, donte ab noonam la. Waaye nag boo jaxasoog moom ba jëflanteeg moom, gis jikko yi nekk ci moom, moom ngay gën a bëgg ci lu mën a doon. Kon yonent bi jikko yi nekkoon ci moom moo tax mu doonoon ku ñu màggal, waaye ku ñu sopp, doon ku ñuy teral. Te loolu nag mooy dëgg-dëgg matuk cofeel. Cofeel dëgg-dëgg day ànd ak màggal ak wegeel. Nit ki soo ko bëggee te wegoo ko amul solo, te màggaloo ko mbëggeel googu des na. Waaye nit ki boo ko màggalee, weg ko te bëggoo ko, loola day des. Ñu toll ni buur bu soxor iñaan di tëj nit ñi di rey nit ñi, danañ ko weg de, danañ ko kii de, waaye kenn du ko bëgg, kenn du ko sopp, kenn du ko bëgg. Yonent bi nag daa boole woon ñu wekk ko, wormaal ko, ba noppi jikko yu baax yu tedd yi nekk ci moom tax ñëpp sopp ko, tax ñëpp bëgg ko. Kon mi ngi noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama noonu la meloon. Moo tax saxaaba yi bëggoon ko de, bëggeel goo xam ni kenn mën na koo misaal. Moo tax Amr ibn Haas lu njëkk muy dugg ci lislaam nee na yonent bi moom laa gën a bañ ci nit ñëpp, waaye ba ma jébbaloo moom laa gën a bëgg ci ñëpp, moo fees dell samay bët. Tey jii bu ngeen ma waxoon ne melal ñu yonent bi, dama ko mën a melal, ndax musuma jàkkaarloo moom fixe ko di ko xool ngir màggal ko. Moo tax Urwata Ibnu Mas'ud mu wax yaa Xuraysin ne yéen waa Xuraysin, man dem naa ci Kisra, dem naa ci Xaysar, dem naa ci buur yi, mosuma gis bu ay nit yi màggal seen buur comme ni saxaaba yi Muhammad mii di màggale Muhammad. Ñoom de duñ ko xool, duñ ko fixé di ko xool. Bu xaaxtani ko ci tenqal nit lay daj, lay dal, mu raayoo ko, raay ci kanamam ak dënnam. Su jàppoo ñu bëgg a rayante ci njàpp ma, ndox moom muy jàppoo. Kon bëggoon nañ ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk ca moom ci jikko yu tedd yu ñu gërëm, nga xam dañ koy sant di ko santaat. Moo tax ñu tuddee ko Muhammadan, nga xam ne tur wi daa dëppoog ki ñu ko tuddee, muy baat boo xam dafa dëppoog maxnaa bi. Kon la nekk ca moom ñu koy sant di ko santaat, la nekk ca moom ñu di ko sant, moo tax ñu tuddee ko Muhammad. Kon gis nga tur wi aw tagg la wu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tàqale diggante Ahmad ak Muhammad nag ñaar la, mooy Muhammad mooy ku ñuy sant amdan baxda hamdin, ku ñuy sant di ko santaat di ko santaat. Loolu dafay tegtale barik ñiy sant sant santuk santkat yi ñeel ko. Loolu day waral tamit li waral cant bari ci moom. Bu dee Ahmad nag afala tafdil la, day wane ne moom kat mooy sant, mooy cant ga nga xam ne moo cant gam yelloo moo gën cant gu keneen yelloo. Nga xam ne Muhammad day dolli ko ci kamiya, bu dee Ahmad dolli ko la ci kayfiya. Nga xam dañ koy sant cant ga ëpp, di ko sant cant ga gën. Muhammad mooy ku ñuy sant di ko santaat. Ahmad nag mooy ki nga xam ne cant gi muy cant boromam moo gën cantuk way cant yépp. Wenn tur wi di tegtale moom Muhammad mooy ku ñu sant gi, beneen bi di tegtale moom mooy ki dàq sant boromam. Kon gis nga ñaari tur yi soriwul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad, mooy Ahmad. Moom la ñuy sant cant gu bari, waaye moom la ñuy cant cant gu gën ci cant gi ñuy cant keneen. Kon mi ngi noonu. Moo tax tur wi tagg wu rëy yi mi ngi ci ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy Muhammad, mooy Mahmoud.
Doonte moom yonent bi moo ëpp lu muy cant boroomam. Aw xeetam ñooy alxamadoona, santaakon yi. Waaw, kon tur yi wala ñaari tur yi ñi ngi ko tànqee, ñi ngi ko tibbee, ñi ngi ko xare ci jikkoom, ci ay jagleem yi nga xamee ne dañ koo sant. Jikko yooyu ak jagleem yooyu nga xam dañ koo sant moo tax mu yayoo ñu tuddee ko Muhammad ak Ahmad. Moom Seydina Muhammad mooy ki nga xamee ne yaxmaduhu ahlu dunya wa ahlul axira, ñooñ àddina ak ñooñ alaxira ñëpp dañ koy sant, waa asamaan ak waa suuf yëpp di ko sant ngir jikkoom ak jagleem ak meloom yu bari yi nga xam ne yëpp dañ koo sant. Kon tuddi nañu ko ñaari tur min asmail hamdi, nga xam ne yooyu day waral ab tafdil wa ziyaada fil qadri wa sifa. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon tur woowu di Ahmad mi ngi noonu, mën nañoo yam foofu tey. Bu subaa nag ñu ñëwaat ak yéen woy ba tey ci tur wi, ndax tur wi li mu làmboo ak li ci nekk dafa bari. Alam la ci moom, noo propre la ci moom, waaye aw tagg la, aw jikko la, aw melo la ci moom, moom Muhammad. Kon moo tax Xasaan ibn Saabit ne wa suqa lahu min ismihi luy jëllahu fa sol xarsi mahmudun wa hada Muhammadu. Sun borom moo ko xaral ci tur wi ngir màggal ko. Sun borom mooy Mahmud, kii mooy Muhammadu. Kon ji sunu waxtaan ak tur wi jeexagul de, danañ ci ñëwaat incha allah. Waaye may ma nopp mbokk mi, ma ànd ak yow indil la ñaari xasiida yu Sëñ Tuubaa tënkee Muhammadu. Benn bi Muhammad tout court la, bi ci des nag dana am lum ci laaf ginnaaw Muhammad gi. Comme niñ ko waxoon léegi rek, danañ ànd ak yéen ci ñaari xasiida. Genn gi sëñ bi da koo tënkee Muhammadu, bi ci des Muhammadu rasulullahi. Nee na bismillahi arrahmani irrahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa taqabal bi jaahihi alayhi bi alihi wa sahbihi salaamaka wa barakatuka hadihi al abyat al maxuudata min ismihi bi qadri azamati zaatika, amin ya rabbal alamin. Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci ka nga xam ne turam mooy Muhammadu ak i ñiñam ak i saxaabaam, te na nga nangu ci barkeem julli ak sëlmal gi ak barkeel gi ci ñoom ak i saxaabaam. Na nga nangu ci barkeem moom yonent bi. Yàlla nga julli ci moom, sëlmal ci moom, barkeel ci moom. Na nga nangu bayit yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci turam bi, na nga ko nangu kem sa màggaayu jëmm yow sun borom, amin ya rabbal alamina. Mooy madihuka yaa xayral baraaya ibadatun, say tagg tagg la yonent bi, yow gën gi mbindéef, tagg la ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla la. Yanaalu bihil fawsa alladi daama yamdahu, tagg la yow gën gi mbindéef, jaamu Yàlla goo xam ne nii ki sax ci di la tagg dana ci am texe. Xubiita munan xayral baraaya jaliyatan manirtaaba fi ma xustahu fa huwa yuqdahu. Sun borom jox na la yow gën gi mbindéef ay may, ay xéewal yu feeñ. Kuy sikki sàkka ci li nga làq, ah kooko day daa doon ku ñu ŋàññi. Waaw, manirtaaba fi kawnil muqaffa muqaddaman ala kulli maxluqin fa masadru yusrahu. Kuy sikki sàkka ci nekkook muqaffa mii ku ñu tànn kii, kuy sikki sàkka ci nekk gi mu nekk ñu di ko ñu jiital ci mbindeef yépp, ku sikki sàkka ci lool rek xamal ne dënnam ubbeekuwul. Muhammadul muxtaaru laa xalqa misluhu, Muhammad mii nga xam ne moom lañu tànn, mbindeef bu mel ne moom amul. Fa man sàkka fi taqdimihi laa yufarrahu, ku sikki sàkk ci ne moom moo jiitu, ku sikki sàkk ci loolu doo am mbégte. Daal xalqa lil manaani liinan wa rahmatan alayhi salaama man masaayahu yumdahu. Muhammad mii de te Yàlla tànn ko, Muhammad moomu da doon woo mbindeef yi jëmaleen ci Yàlla mii xéewalaa kon bi, waaye di ko def nag ci ñeewantal ak yërmande. Jullik suñu borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom. Kon gis nga Xasida gi sëñ bi tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg wu rafet, tagg yu neex a neex a neex. Tey wane ne tagg yonent bi moom jaamu Yàlla goo xam nit ki dana ci amee, ki saxoo di tagg dana ci amee ak texe. Bi ci des mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qalbihi fil qulubi wa ala qabrihi fil quburi wa ala Ali wa sahbihi salatan wa salaam wa barakatan takfi biha ahla almadinati almunawwara ma yusuhum aw yadurruhum fil haali wal maali wa tubassiruhu biha sallallahu alayhi wa sallam inda albahsi wannasri walxasri wa inda almawqifi wa inda siraati wa inda duxuli aljannati wa baada duxulihi fiha bila nihayatin abadan. Yàlla Yàlla nga sëlmal barkeel ci ruuxu Seydina Muhammad ci arwaa yi, jëmmam ci jëmmam yi, xolam ci xol yi, Yàlla xabroom ci xabru yi, ak ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal ak barke boo xam ni dana fegal ñooñ Madinatul Munawwara lépp lu leen soof, lu leen di lor ci lu teew ak ci luy ñëw. Waaye xasida gi nang ci wala na nga bégal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko bégal fa ñuy dekkee, fa ñuy pange, fa ñuy bis pencee, fa ñuy jéggee siraat, fa ñuy duggee àjjana. Ba bañ duggee àjjana na nga ko bégal foofu ci biir àjjana ci lu jeex ba mukk. Xasida gi mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka abadan. Mu ne man sakka fi kawni ibni abdillahi Muhammadin nuural wara falaahi, kuy sikki sàkka ci nekkub doomi Abdullahi gi Muhammad ne mooy leerug mbindéef yi, kooko day fo. Xaasa rasulullahi maa lam yaalami ila alladi xaatabahu bi kalimi. Yonent bi Yàlla bi làkk na loo xam ne kenn xamu ko lu dul ki waxante moom ci kalimi bi kalimi. Mu ne muhammadun fardun yafuuqu tasniya, Muhammad mi kenn la koo xam ne day kawe na ñaar, wa faaxa jam xam te kawe na mbooloo, wal hadaaya moo xam ne man sànna annal muntaxa mislul wara fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira. Ku jàppane yonent bii di ki Yàlla tànn di muntaxa daa mel ne mbindéef yi, nee na kooko dafa dofe, kooko dafa dese, ab dof la, xolam leerul. Darajatul muxtaari xibbil mursili biha ihtilaawu darajaati rusuli. Darajay ku ñu tànn ka tey soppeb Yàlla mi yónnee ci darajay Muxtaar moomu ci la darajay yonent yépp kawe. Rasuluna Ahmadu lam yudaha xattun wa xawdu kaana la amul kenn kuñ koy gam-gam leen moom sunu yonent bi di Ahmad. Waaw, ci li teew ak ci lu ñëw. Sayyiduna alqaidu lil jannaati jafa biha xalamu silmaati, mooy sunu sang, mooy ku ñu wommat jëme àjjana. Te lii nag nee na xalim ak sama borom ji ak daaje bind na ko ba mu wow, xalim ak borom xéwal gi. Wala laxiinu wa nafaahu llahu li xayrihi wa faasa man waalaahu. Iblis wan na ko ginnaaw, Yàlla dàqal na ko ko mu jëm ci keneen ku dul yonte bi, waaye képp ku méngoog yonte bi su ko taxe nga. Lam yax fa kawnuhu raisa ruusa wa abadan iblis minu isa. Amul sikki sàkk ci nekku yonente bi mooy njiital njiit yi. Waaw, mooy njiital njiit yi. Te iblis naago na ci moom ba faw. Axdaahu dul arsil azimi abadan munsarifan munsu an aba an abada. Yàlla mi borom aras gàccaal na ko moom iblis ba faw diirub ba mu bañee jaamu Yàlla. Daane lam yanhu naxwal Mustafa wallahu taraduhu li xayri man wallahu. Waaw, iblis du jublu mukk say ku ñu tànn ki, Yàlla moo ko dàq mu jëm ci keneen ku laa yantaxil madinatal munawwara suun xamaha soo baqain sawara. Nee na lu ñaaw du jublu madinatu munawwara mukk, madina ba ñu leeral, madina ba ñu leeral ba Yàlla moo ko aar moom madina. Moo tax dajaal bu ñëwee fépp dana fa dugg, waaye du dugg madina. Dëkk bu Yàlla ñoŋal la aar ko moom madinatu munawwara. Hadama ma banaahu kullu laahi, Yàlla man jaala al Muxtaar Abdullahi, ki def yonent bi ñu tànn muy jaamub Yàlla, màbb na lépp la nga xam ne képp koo xam ne fookat nga la nga tabaxoon, ki def Muxtaar muy Abdullahi màbb na loolu. Kon gis nga moom itam xasiida ak tagga la, sëñ bi di ci ñaanal waa Madina. Waaw, ci tarjumaan ji ñaan leen tamit, wane tamit ne Madina sun borom aar na ko, sàmm na ko, dara lu ñaaw wala lu bon du fa dugg. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.